للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne ñoo ngi fii ci Ngaabu ci bis bi nga xamante ni bii mooy juróom-ñetteel bi yoon ñu ko fi amal, mu doon bisub xasida boo xamante ni macha Allah, ku fi ñëw rek di nga rafetlu li nga xamante ni mooy liggéey bi ci njiital Serigne Modou Lo mi nga xamante ni taxawaayam ci xasida mën nañ ne ràññeeku na lool, macha Allah. Ñu taxaw ak nag kenn koo xamante ni ci jëwriñu daara ji la, muy Serigne Gueye. Bu fas yéene koo dékk rek suñu micro, mu wax rek lenn rek ci wàccaayu liggéey bi, waaye mu wax lenn rek ci bis bii nga xamante ni Serigne Modou mi ngi koy amal, waaye ànd kook mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci biir Ngaabu ak li génn Ngaabu. Serigne, mu mel ni bis bi ay at Serigne bi mi ngi ko fi amal, macha Allah. Ren jii ñu gis ne bis bi yokk na lool ci saayir. Nga wax ñu rek lenn ci wàccaay wi ak bis bi tey jii fi mu toll, yan taxawaay ngeen ci am ba tey bis bi mën a toll fii, sëñ Serigne?
Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu bu baax, di ziyaare mbooleem ku ñuy seetaan ci DMTV, di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha Bassirou mu yàgg fi te wér, di ñaanal suñu jëwriñ Cheikh Mamadou Lo Ngabou mu yàgg fi te wér, ba li mu bëgg a liggéey Serigne Touba, suñu borom tabaaraka taala tëbb ko kàttan gànn tawfeex ba mu def ko ne koy njortam, ñu ànd ko moom darge Serigne bi xasida yi. Wax nga dëgg, bis bii nii koo gis ku nekk da nga xam ne bis bu yaatu na lool te màgg na lool. Serigne bi di ko def at mu nekk, doon àjjuma ji njëkk ci weeru safar, ren dëppook juróom-ñetti at mu defoon ko nag ngir mu doon bisub sant Yàlla, bisub sant Serigne Touba. Ana luy sababu def bis bii nii? Serigne day wax ne daa yëg ci xolam, yëg ci jëmmam, yëg ci jabootam xéewal goo xamante ni sunu borom tabaaraka defal na ko, xéewal goo xamante ni Serigne Touba defal na ko, muy lot naa ci di ko sant moom dong, muy naa woo samay njaboot, woo samay teel, woo samay am di jàmm, ñi maase ànd ak ñoom ci sant gi may sant Serigne Touba. Liggéey bi nag ñett anam képp la, mooy jàng alxuraan, jàng xasida, bernde, def lépp adiyee borom Touba. Bis bi sëriñ bi njëkk koo defee fii rek, moo ngi ko defoon ca kër gu njëkk ga fa ñuy wax kër Sëriñ Mamadou Lo Ngabou, Sëriñ Amaan, nga xam ne bis bi mu ko njëkkee woote daa leb ñaari gàtt, nga xam ne booba mel na ne booba maanaam kàttanu jënd ñaari gàtt sa amu fi woon, waaye daa leb ñaari gàtt tàmbali bis bi ba bis ba jàllee ci la suñu borom dogal man koo fay. Waaye ren nag mel na ni ren moom maanaam xéewali bis bi day jàkk laatay bis bi di ñëw, nga xam xéewali day bàyyi ko fu nekk, dott ko fu nekk, di ñëw ci nit ku nekk. La waral loolu mooy Serigne Touba daa nangu ñaari gàttam yooyu noonu, ndax alxuraan day wax ne wa maa anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Képp ko da ngaa dépense ci yoonu Yàlla dara, man Yàlla subhaanahu wa taala bu ma nangoo loola dinaa ko barkeel te dinaa ko jox lu gën loolu. Te alxuraan day wax ne yéen jaami Yàlla yi doo am lu baax mukk lu may da ngeen a xool li ngeen gën a bëgg ci seen xol, ngeen jox ko Yàlla jaar ci ay jaamam. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun wa maa tunfiqu min shay'in fa inna Allaaha bihi aliimun. Te ku nekk xam na ne am murit, ab julit, rawat na ku mbubboo Serigne Touba, mënoo woote bis te jiitloo ñett yi nii, mooy alxuraan, xasida, bernde. Bu dee bernde nag, bu dee alxuraan gi moom, Serigne Touba tamit daa waxal boppam ne Yàlla saa borom moom alxuraan, waaye liggéeyal naa ko, jaaral naa foo xamante saa borom amul benn jaam bu jaar foofa suñu borom yëg ci alxuraan karim may ma ko. Malaktanil qur'aana wal uluma nafaata bil jahula wal alima. Waaye xasida nag day wax ne lu ma am lu nekk sama diggante ak sama borom, lu ma am lu nekk sama diggante ak yonente yi, lu ma am lu nekk diggante gaa yi baax yi, xasida moo ma ko may. Ni yéen taalibe, ni yéen samay taalibe, lépp lu am ci man ak lépp lu am ci àdduna ak lépp lu am ci alaaxira, xasida moo leen koy may. Moo tax xasida mooy batin borom Tuubaa, xasida mooy cafkak borom Tuubaa, xasida mooy leer borom Tuubaa. Képp koo xam ne yàgg ngaa ñëw Ngaabu, xam nga ne bisu ren bii nii gàcceel na bisi daaw ya ci mbooloo, ci alxuraan, ci xasida, ci dépensement, ci financement, ci lépp. Ndax sëriñ bi ren daa mool ñaari xasida, daan nag lu waay jàng baax na, waaye nag daa mool Jaalibatul Maraaxib 1000, mool Wa Kaana Haqqan 1000, Ni bëggut kenn di toog di xoole, kenn di waxtaan. Te xasida yooyu noonu moo nu ko bindal, waaye moom moo ko bindal boppam ci loxo boppam. Nga xam ne kon sëriñ moom daa boole lépp, moom day bind, moom day jàng, moom day yëkkati, moom day durus. Kon day mel ni kon li dongo yi di def, li jàng xasida yi def, moom daa far sax loolu mu doon am métier am, doon liggéeyam. Moo tax koo xam ku nekk da ngay wax mooy Sëriñ Mahamadou Lo Ngabou xasida mooy bàkkam. Kon nañ koy ñaanal moom mu yàgg fi lool te wér. Bis bi képp ku fi teew ku nekk rek, Yàlla nga am ngërëm Yàlla, am ngërëm Borom Tuubaa ci bàkk sëriñ bi xasida yi.
Macha Allah, Serigne Gueye, ci kaddu yu tënku yu matale yooyu. Waaye macha Allah, Serigne, xam naa genn kaddu rek. Bis bi saa su nekk sëriñ bi di ko jàpp ci weer wi, ajuma ji jiitu ci safar. Mu mel ni ajuma ji jiitu ci safar mu doon mbégte moo xamante ni tey jii mën nañ ne tey foo ay nekk rek, maanaam mën nañ ne yaa ngi koy dund. Waaye tey ñi nga xamante ne ñoo nekk ci pàkk bu laab bii di fi jàng xasida ak alxuraan, mu mel ni jëmmi bu dul toon sax dañ koo def ci weer wi, jëmmi dajaloo rek di jàng xasida, loolu leneen la. Waaye rawatina bis bi nga xamante ne moom la tombeel muy àjjuma, waaye rawatina mu doon bisub safar, loolu du ñàkk ngeen am ci ay jàngat yoo xamante ni lépp day jëm ci taw feexu li nga xamante ni mooy liggéey.
Waaw, bu dee ajuma ji moom, jàngkat yëpp xam na ne ajuma mooy sayyidul ayaam. Weer yëpp am nay sang, bis yëpp am nay sang, waxtu yëpp am nay sang, saa yëpp am nay sang. Loo gisul nekk rek am na loo mooy rësu bi. Waa ajuma mooy rësu bi. Moo tax sëriñ tànn ajuma nii kat bis yëpp baax na, waaye ajuma moo gën ci mboolem bis yëpp. Daane waaye weer yëpp baax na nag, waaye am murit boo xamante nee nga Sëriñ Tuubaa mooy sa lépp, weeru safar mooy weer wi gën ci yéen. Ndax Sëriñ Tuubaa nee woon na lu ma am lu nekk ci laa ko amee, waaye yéen loolu am lu nekk ci bis bi ngeen ko amee. Bu fekkee da ngaa doon taalibe Borom Tuubaa, di dàkk mbégum Sëriñ Tuubaa, di dàkk bëgg ko Borom Tuubaa, di dàkk ngërëmal Borom Tuubaa, di dàkk yërmaane Borom Tuubaa, yaakaar naa yërmaane jooju mi ngi gën a gaawee ci weeru safar, mi ngi gën a gaawee ci bis bi nga xamante ni mooy njëlbéenug àjjuma njëkk ci weeru safar. Lëkk sëriñ jublu rek mooy wa man qaraal baaba walajja walaj, man talabal amra wajada wajad. Daa bëgg dàkk Borom Tuubaa te bëgg daa bëgg bu ko dàkkee tamit maam jam ko, mooy diir ko, mooy la tax mu taamu ci bis bi lépp Sëriñ Tuubaa man ko defal ci bis bi nii. Du yem ci moom nag, waaye képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, nga tàbb ci njëriñ lii nii. Ndax Sëriñ Modou, na nga bàyyi xel ne bisub tey lépp àdduna ak alaaxira attan na ko, man na ko, lépp biir sàq man na ko. Ndax Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne saa yu ma bindee xaraf wala ma jàng xaraf, làq naa ci araf ya ma jàng, làq naa ci araf ya ma bind xéewal gu daj kàpp àdduna, xéewal gu daj kàpp alaaxira. Ida katabtu aw qara'tu xarfa xustu manan tuuru daaka xarfa te minal baa xadim. Waaye yemaatu fa, daa waxaat ne araf yëpp, araf woo gis am na leer. Alquran leeri kese la, waxi yéen saasam leeri kese la, waxi gaa yi baax yi leeri kese la. Waaye daa wax ne leer yooyu, araf yooyu, seen leer yooyu, seen mbégte yooya, seen ngërëm yooya, seen yërmande yooya, Yàlla daa jël benn par benn nos ko ba mu doon benn buum, mu jox ma ko man Borom Tuubaa, man Borom Tuubaa ma def ci xasida yi. Liya busaaraatul xuruufi turra wala tuwajjihu ila yadura lijma jamia ma tafarraqa lada xatti min al xayri wa safil xalda. Kon daal na nga xam ne xasida mooy lépp, te yoon wi gën a gaaw nit ngir mën a am ci Yàlla dara, moo xam comme tey àdduna, moo xam comme tey alaaxira, xasida mooy li gën a gaaw. Tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna. Kitaabati faaqat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin suyuqa tarqiya. Qasidati taabudu rabbiya shakur wa annaha taxdimu abdu shakur. Qasidati mashkuratun inda shakur wa indahu jaala ala shukur. Yooyu rek war naa tax murid bu nekk bis bu Yàlla sàkk nag nga def bisu Borom Tuubaa. Daa am benn bayit bu Sëriñ Tuubaa waxoon ci géej gi, daa wax ne damaa jaamu Yàlla, di jaamu saa borom, saa borom di ma fay, di jaamu saa borom ba bis saa borom am lu ma fayee. Lam ma fayee mooy dane ma li nga ma jaamoo Yàlla ci biir géej gi, yow Serigne Touba, man sa borom tabaaraka taala fayee naa la ko. Bis bu Yàlla sàkk dinaa sàkk ay jëmm, sàkk ay mbooloo, sàkk ay mbedd, sàkk ay pénc, ñi lay sant di la màggal bis bu Yàlla sàkk. Moo tax ibadati indal buxuuri qubilat inda ilahi wa duyiri bujirat. Duri bujirat rek mooy péncum Ngaabu gii.
Duuyiri bu jirat mooy pencu Sëriñ Tuubaa, Duuyiri bu jirat mooy Gaawaan, Duuyiri bu jirat mooy Daaru Salaam, Duuyiri bu jirat mooy boo demee Daaru Muxti. Kon day mel ne kon lii murid bu nekk rek, bis bu Yàlla sàkk bu nekk, war ngaa sant Serigne Touba te nanga ko mënee.
Macha Allah, jërëjëf Serigne ci kàddu yi matale. Mbokk yi, fii rek la ñuy yem ak moom ci kàddu yi nga xamante ni doon nañ ko dégg, muy wax lenn rek ci bis bi, waaye waxaale lenn rek ci ngëneelu li nga xamante ni mooy bis bi, waaye rawatina ci weer wi. Kon xam naa ak suñu yeneen élément. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yow mii di wut ngërëmal Buur Yàlla, ndax gisuloo Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk axraaru, ki woote woon màggal gi fii Tuuba ba ñépp di fëx, jàmbaari Seex Ibra Faal, sangub borom daaru, moo kennaloon Yàlla, gëm yonnen ba mooy kawa yoon xal bi loo fi taa bil jismi takraaru. Sellam ga semmal na seelub noon ya sëlsëli woon ngir suul ko, mësta tawat te mësta bakkaaru. Budul woon ak moom ku gëm Bur Yàlla doo ko fesal, mbaa doo ko gëm, moo ni woon Yàlla di qaxaaru. Tawhiid ju jar wax dëggantaan, Bamba rekk a ko am, ngir luñ ko def weddiwul te woon na xamaaru. Jam nañ ko ay rabbu, gas nañ suul ko, dóor ko fetal, tiifal ko ay fani fan, teewul di sakkaaru. Tubaab yi jël ko dem ak moom jëm Gabon, ni c'est bon, buy egg faatoo fa ànd ak noon ba makkaaru. Sëñ Bamba jël xalimaam di kañ boroom ba ko moom, xiiful raful, jublu rek sangam ba muxtaaru. Allahu akbaru, allahu akbaru, Bambaay waaja, waaju ko bañ, bañ Yàlla, bañ Mustafa, bañ gaayi abraaru. A yoona yoo yaa fusoo, ñàkkoo xorom, ragaloo te bakk woo ndam woo, yay ngeen gi abraaru. Yaa mata xam, mata gëm yow Bamba, yaa mata am, waaju la am, am na ngën gi ndam ci lasraaru.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey comme niñ leen ko waxee rek, ñoo ngi fii ci bisu xasida bi nga xamante ni mi ngi am fii ci Ngaabu. Waaye nag ñu ngi fii ci waañ wi nga xamante ni fi la ñuy yeesale mboolem bernde yi nga xamante ni mi ngi jëm ci mbokki taalibe yi. Ñu taxaw ko Serigne Modou Faye, mu doon koo xamante ni mën nañ ne mooy jëruñu liggéey bi nga xamante ni ñi ngi koy amal fii, mu jëm ci li nga xamante ni mooy waañ wi jëm ci wàllu bernde yi. Sëñ Modou, macha Allah, ku fi ñëw sa xol sedd lool ci seen taxawaay bu rafet, rawatina seen saytu nga xamante ni maanaam yéen a koy saytu liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Mu mel ni liggéey la boo xamante ni di diirub ay fan yéen a ngi ci ngir lépp jag. Ana fiñ toll nii, fan la liggéey bi toll, sëñ Modou?
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wal asri innal insaana lafii xusr illa allaziina aamanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon sëñ Modou yi tamit ñu ngi lay sant, leen ziar baax a baax, di wax ne liggéey bi moom fi mu toll nii ñu ngi toll ci yëpp fi mu toll nii yemb na. Liggéey bi moom lépp sotti na, ndigal rek la ñuy xaar fi mu toll nii. Ndax yëf yi moom ji démb lañ tàmbali woon waajtaay bi yëpp, togg yi bi ay 2 heures du matin lañ ko taal ba fii may wax yow lépp yemb na moom, laata midi moom yëpp yemb na fi mu toll nii. Waaw, fi mu toll nii ndigal sëñ bi rek la ñuy xaar, ajuma ji moo tax, waaye ndigal sëñ bi rek la ñuy xaar fi mu toll nii.
Macha Allah, sëñ Modou, ku fi ñëw ci organisation bi nga xamante am na fii ci biir Ngaabu, mu mel ni Ngaabu gépp dañoo génn ñëw jàppale sëriñ bi ci liggéey bi, loolu lu ñàkk ngeen am ci ay jàngat bu baax a baax.
Waaw, loolu moom du fi mbettet lu gan, ndax loolu ci melokaanu sëriñ bi la. Sëriñ bi moom la Yàlla bindee mu mel melokaan woo xam ne moom ku ko gis bëgg ko, ku jaxasoo ak moom dootoo ko bàyyi te doo ko mën a bàyyi it, ndax ci melokaanam la ak ci doxalinam ak ci jëfinam. Moo tax heure bu wootee it mbokki taalibe bi yëpp dañuy bàyyi li ñu jàppoon wuy si ko, te day ànd ak mbégte, ànd ak kontante, ndax li ñi bi ñu ko koy jëfal dañ koy jëf xol bu sedd, ànd ak cawartaane, ndax sëriñ bi moo mel melokaan woo xam ne ku xas jaxasoo moom dootoo ko bëgg a bàyyi.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Serigne Modou. Mu mel ni loolee waa Ngaabu Feddali nañ ko wuy si ko li nga xamante ni mooy liggéey bu tedd bi. Waaye ñi ngi taxaw ak kenn ci soxna yi, muy soxna Awa, moom it mu bokk ci jëwriñ yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci waañ wi. Soxna Awa, mu mel ni fu ñu waxee góor yàlla ci waañ, nañ fa wax soxna yi. Boo xoolee sax ñaare mën nañu liggéey li ci ëpp solo soxna yi ñoo koy def. Waaye ci biir loolu ñu jàngat ne maanaam mboolem soxna yi nga xamante ni ñoo fi nekk rek, kenn ku nekk yaa ngi ci dara, kenn ku nekk yaa ngi jël bis bi jàppe ko comme ni sa bisu bopp. Mu mel ni liggéey bi mucc na ayib loolu. Soxna Awa, loolu ban jàngat ngeen ci am?
Salaamaaleykum. Loolu de ak cant la rek. Waaw, maanaam fu góor nekk rek, jigéen daa war a ne ci wetam. Te liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi moom yaatu na yaatu goo xam ne it géej la. Boobaak tey biñ ko commencé léegi ñu ngi nam nabi, waaw, di ci séntu nag ndimbalu Cheikhul Khadim ak sunu wasila wii ñu nekkal. Waaw, di ci am mbégte lool nag, di ko teewee at mu nekk. Waaw, xëy na nag kàddu yi mën naa bañ a sori ndaxte maanaam daal dañoo xeer lool ci ku baax ki. Waaw.
Mel ni benn soxna desul fii ci biir Ngaabu.
Macha Allah, ñëpp wuy si nañu, wax dëgg yàlla. Mba ngaa boog li ko war mën nañ na sax partout dans le Sénégal, bëtt na frontière daal. Waaw, fu ci nekk nit a nga fa ñëw wuy si nañ ñu daal. Alhamdulilah daal, ak cant la daal. Sant.
Macha Allah, jërëjëf, ak cant la di soxna Awa Diop, moom it mu doon jàmbaar ci liggéey bi. Mbokk yi, lii pàcc bi nga xamante ni moom lañ leen jëlaloon ci waañ wi la. Fii la ñuy yemandek yéen ci élément bi, kon nees tuut ak suñu yeneen élément. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.